Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi di jataay yi settantal Alqur'aan. Ñu tàmbali woon saar wi di suratul Ahqaaf, taxawoon ci laaya 6. Ñu fas yéene way ci laayaat yi. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Wa idaa tutlaa alayhim aayaatunaa bayyinaatin qaala allaziina kafaruu lilhaqqi lammaa jaa'ahum haazaa sihrun mubiin. Am yaquuluuna iftaraahu qul in iftaraytuhu falaa tamlikuuna lii mina Allahi shay'an huwa a'lamu bimaa tufiiduuna fiihi kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum wa huwa al-ghafuuru ar-rahiim. Qul maa kuntu bid'an mina ar-rusuli wa maa adrii maa yuf'alu bii wala bikum in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya wa maa ana illaa nadiirun mubiin. Qul ara'aytum in kaana min 'indi llahi wa kafartum bihi wa shahida shaahidun min banii israa'iila alaa mithlihi wa shahida shaahidun min banii israa'iila alaa mithlihi fa aamana wastakbartum inna Allaha laa yahdi alqawma alzaalimiin. Wa qaala alladhiina kafaruu lilladhiina aamanuu law kaana xayran maa sabaquunaa ilayhi wa idh lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna haadhaa ifkun qadiim. Wa min qablihi kitaabu Muusaa imaaman wa rahmatan wa haadhaa kitaabun musaddiqun lisaanan arabiyyan liyundira alladhiina zalamuu wa bushraa lilmuhsiniin. Inna alladhiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamuu falaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Ulaa'ika asxaabul jannati xaalidiina fiihaa jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Su Boroom bi tabaaraka wa taala yombalee ci waxtu wi ci laayat yi di tàmbale aaya 7, aaya 7 ba 14. Ñu wéy ci saar wi Borom bi tabaraka wa taala jiitaloon ci li weesu, wax ci téere bu mag bi di Alquran ak wàcc gi mu wàcc jóge ci moom, tanzilul kitaabi min Allahi al-aziz al-hakim. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala wane bind gi mu bind mbindeef yu màgg yi, lu mel ni asamaan ak suuf ak mbooleem li nekk seen diggante, jaare foofa ngir saxal ne moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, wareesul jaamu keneen ku dul moom. Waaye mu leeral ak wane neen ak yàqu gi nga xam ne bokkaale neen na ko ak yàqu na ko ak jublu ci ku dul Yàlla subhaanahu wa taala ci di ko ñaan mbaa di ko jaamu.
Bal mu wax ne amul ku gën a réer kooka, wa man adallu. Mu leeral ne yowmal qiyaama bu dekkilee nit ñi dajale leen, ñoom ñañ doon jaamu sax jublu ci ñoom di leen ñaan dañuy weddi loola. Ab xuloo bu metti dox seen diggante. Ci la way di wax ci siyaq boobi di bokkaalekat yi ak yéefar yi, wa ida tutla alayhim ayatuna bayyinaat. Saa soo xamee ne ñoo ngi leen di jàngal, di leen wax sunuy laaya, muy li Yàlla subhanahu wa taala di wàcce mu leer naññe. Qaala alladina kafaru, dangay dégg ñoom yéefar yi ñuy wax naan, ñuy wax li nga xam ne mooy dëgg, lil xaq, maanaam dëgg ji nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ko, wàcce na ko. Lamma jaahum, ba leen dëgg jooji dikkalee, bañ leen ko waxee, lan lañuy wax? Haada sixrun mubin. Ñu naan lii daal nekk lu dul ak njibar gu fës gu leer. Maanaam yow lii ngay wax nii ak njibar la, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii ngay wax ak njibar gu leer la. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laaya jooji ay wa ida tutla ala almukadibin ayatuna bayinat bixaytu takunu ala wajhin la yumtara biha wala yushakku fi wuquciha wa xaqiha lam tufidhum xayran. Ñoom yéefar yi, saa suñu jàngee ci ñoom laayaat yi mu leer nañ, nga xam ne amul benn sikki sàkka, du leen jëriñ, du leen jëriñ lenn. Bal qaamat alayhim bi dalika alxujja, te ci jàng gi ñi jàng ci ñoom laayaat yi ci la ñuy taxawalee ak lay ci ñoom, dootuñu am lay fa Yàlla subhanahu wa taala, ndax wax nañ leen, leeral nañ leen li Yàlla subhanahu wa taala wax ak li mu bëgg. Waaye lan lañ ci teg? Yaquluuna min ifkihim wa iftiraihim, ci seenug mën a sos ak wax lu dul dëgg. Hada sixrun mubin, loolu la ñuy wax, ay zahir la shakka fii, naan si njibar la gu fës goo xam ne amul benn sikki sàkk. Al-allaamatu Sa'di ne wa hada min baabi qalbi alxaqaiq. Lii lañuy tuddee maanaam wëlbati mbir yi, la féete woon kaw féete suuf, la féete woon suuf féete kaw. Maanaam alquran ji ak leer ji mu leer ak dëgg gi mu nekk dëgg, nga koy melale ak njibar ak neen gi njibar nekk ak neen. Loola mooy qalbul xaqaiq alladi la yaruju illa ala du'afai al uqul. Maanaam lay yu mel noonu nga xam ne deesu ko nangu, kenn du ko nangu ku dul ku xelam wàññeeku. Wa illa fa bayna alxaq alladi jaa bihi arrasul sallallahu alayhi wa sallam wa bayna alsixri min almunaafaati walmuxaalafa a'zamu mimma bayna alsamaai wal ard. Waaye nee na nga xam ne diggante dëgg gi nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak lii di njibar nu mu sorantee ba raw sax diggante asamaan ak suuf, nga koy tëkkale, ngay tëkkale li Yàlla di wax ak li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, nga koy tëkkale comme njibar, bal naan njibar gu fës la, gu leer la. Aka ñoo ñeme Yàlla. Am yaquluuna iftaraa, wala sax ñoom dañu naan la yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii ngay wax yow yaa ko fent, yaa ko sos. Am yaquluuna, ndax dañu naan iftaraahu, maanaam alquran ji moom moo ko fent. Bu boobaa ne leen Qul, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen, laaj leen, in iftaraytuhu, bu fekkee ne alquran ji man maa ko fent, fala tamlikuuna li min Allahi shay'a, du ngeen ma mënal dara, du ngeen ma mën a défendre fa Yàlla subhanahu wa taala, du ngeen ma mënal dara fa Yàlla subhanahu wa taala. Te moom Yàlla huwa a'lamu bima tufiduuna fii, moo gën a xam fuuf lii ngeen di wax. Bu fekkoon ne rek dama ko fent, Yàlla moo leen gën a xam ne dama koo fent, te bu boobaa Yàlla bu may mbugal du ngeen ci mën dara. Ndax loolu la ko borom bi tabaraka wa taala waxoon ci sootu Nuun wal qalam, ne bu ko waxaloon rek moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu waxaloon Yàlla lenn loo xam ne Yàlla waxu ko, waaye moom moo ko ko waxal, borom bi tabaraka wa taala dane la axadnaahu bil yamin, dana ko mbugal mbugal mu tar, summa la qata'na minhu alwatin, dina ko mbugal mbugal mu tar, te boobaa kenn du si man dara. Moom lay wax yéefari fii, fala tamlikuuna li min Allahi shay'a kafa bihi shahidan bayni wa baynakum. Moom Yàlla subhanahu wa taala doy na sëkk ab seede sama digganteeg yéen, moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa huwa alghafuru rahim, te mooy jéggalaa koon moom Yàlla subhanahu wa taala, di yërëmaa koon. Alghafuur mooy kuy sàng ab jaamam sutura, di ko jéggal ay bakkaaram. Arrahim, kuy yërëm ab jaamam moom Yàlla subhanahu wa taala, di ñaari turam. Loola mel ni ku leen di junju ci ñu war a dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, tuub. Te saa suñu tuubee, borom bi tabaraka wa taala jéggal leen, yërëm leen. Thumma dacaahum ila tawba maa ma sadara minhum min muaanadati alxaq, ak lépp lu mën a jóge ci ñoom ci fetteerlu ak bañ dëgg ak xeex dëgg ak xeex yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku si tuubaan Yàlla jéggal la. Te mu tëjee laaya ji wa huwa alghafuru rahim. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala wax loo ko it moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ci saxal ay lay ci yéefar yi. Qul, ne leen, ma kuntu bidaan min ar-rusul, man jiituwuma ci ñi Yàlla yónni, duma bidaa ci yenente yi. Ndax bidaa mooy ak sos, boo sosee dara dañ naan ibtadaa, ibtadaa bidaatan, comme la imam Malik rahimahullahu taala waxoon, man ibtadaa fi lislaami bidaatan yaraaha xasana faqad zacama anna Muhammadan xaana risala. Képp ku sos ci lislaam bidaa bu muy jàpp ne moom lu rafet la, moom moo jàpp ne lu rafet la. Boo ko nee lii bidaa la, mu ne ah, lii lu rafet la rek, nit ñi dajaloo def nangam ak nangam, nit ñi dajaloo jàng alxuraan, nit ñi dajaloo tudd Yàlla, loolu da ngeen ko bëgg a bañ. Lii lu rafet la rek, yow yaa jàpp ne daa rafet. Waa ndax yow yaay rafetlu ci diine ak di rëdd. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Ndax dañoo am ay associé yoo xam ne ñooy rëdd ci diine ji di shari'aal. Lan mooy sharia? Maanaam di yoonal, di bind, naan def leen nangam, def leen nangam, war nañu mën a def nangam, buñ defee nangam dinañ ci am tuyaaba. Loolu Yàlla rek moo ci am àq di ko di tër akub yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon buñ nee bidaa mooy lu ñu sos indi ko beesal ko te amuloon bu njëkk. Yàlla wax loo ko fii moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man duma bidaa ci yenente yi, maanaam duma yenente bu njëkk, am na yenente yu ma jiitu. Qul ma kuntu bidaan min ar-rusul. Al-allaamatu Saidi rahimahullah ay lastu bi awwali rasulin jaakum, duma fi jiitu, maa leen njëkk a dikkal ci yenente bu Yàlla daan yónni. Xatta tastaghribu risalati wa tastankiru daawati, ba mu war leen a jaaxal. Maanaam Yàlla yónni gi ma yónni, lan moo tax mu jaaxal leen?
Lan moo tax ñoom yéefar yi ñu bañ lii di risaala ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yegg ci naan ko Yàlla amul kenn ku muy yónni ku dul yow? Lan moo tax Yàlla yónniwul ab malaaka, waaye muy yónni koo xam ne yamshi fil aswaaqi yakulu taam wa yamshi fil aswaaq, day lekk aw ñam comme ñun, di dox ci marché yi? Lu tax Yàlla yónniwul malaaka? Yàlla musta yónni malaaka, Yàlla ay nit rek la, nit rek la mës a yónni. Kon man jiituwuma ci yenente yi ba mu jaaxal leen. Faqad taqaddama min arrusuli wal anbiya man waafaqat da'wati da'watahum, fa li ayi shay'in tunkar risalati. Yenente, ay yonente yu bari jiitu nañ ma, ay yonente yoo xam ne lii may woote tey loolu lañ doon woote. Sama woote dëppoo naa ñoom lañ daan woote, te mooy tawxiid. Maanaam tawxiid gii mu leen di woo, muy wéetal Yàlla de, mboolem yenente yi ci loolu lañ doon woote. Ñu tuddee daawatul anbiya. Mboolem yenente Yàlla ma si yónni, lañu dëppoo ci des di sa woote, amul benn wuute seen diggante. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taagut. Xeet wu nekk Yàlla yónni woon na ci ñoom yenente boo xam ne lam leen daan woo mooy nañu jaamu Yàlla te moytoo jaamu lu dul Yàlla te mooy taagut. Yenente bu nekk daan wax aw nitam: ubudu Allah ma lakum min ilahin gayruh. Jaamu leen Yàlla ndax amoo leen keneen ku ngeen war a jaamu ku dul moom. Mboolem yenente yi kon seen daawa benn la woon. Kon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj ci ñoom. La Ibrahim daan woote, Muusa woote ko, Isa woote ko ci tawxiid, moom la ñëw. Ndax borom bi tabaraka wa taala moo daan yónni ay yenente saa su nit ñi toogee dema dema dem ba sori li Yàlla bëgg ci kaw suuf, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara, di yàq ci kaw suuf, Yàlla yónni ab yenente. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mujj ci yenente yooyu. Mu ne leen: wa ma adri ma yufaalu bi wala bikum. Te man mi xawma li ma Yàlla di def wala yéen li leen Yàlla di def. Ndax ñoom dañ daan ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom ay mbir yoo xam ne nekkul ci loxoom, ci loxol borom bi tabaraka wa taala la nekk. Comme lu mel ni naan ko: bu dee lii ngay wax dëgg la, bu dee yow ab yenente nga, defal nangam, defal nangam. Te nit ki buñ ko yónnee, moom kàttanam ak wareefam dafay yam rek ci lañ ko yónni. Bul ko def looloo xam ne ka ko yónni yónniwu ko ci loolu, wala ci loxol ka ko yónni la nekk. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen wax naan: man mii, man sama jëmmi bopp, man sax xawma lu ma Yàlla di def, maanaam fii ci àddina. Ndax boroom xam-xam am nañ ci ñaari tafsir. Yéen it lu leen Yàlla di def, maanaam fii ci àddina, sama diggante ak yéen la say xew, lay xew ëllëg, Yàlla rek ko xam, muy kumpa. Ay lastu illa basharan laysa bi yadi min al amri shay. Nit rekk laa comme yéen. Li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo koy def, moom rekk koy def, nekkul ci sama loxo, ci loxoom la nekk moom Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu la ko Yàlla waxoon: laysa laka min al amri shay. Wa ma ana illa nadirun mubin. Nekkuma lu dul koo xam ne aji xuppe la, ku leen di xupp mbugalum Yàlla subhanahu wa taala, xuppe gu leer naññ nag, maanaam di leen moytuloo. Dama ñëw ngir moytuloo leen. Loo xam ne waa Quraysh ko Yàlla yónnee yabal ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digal ko na feeñal li nga xam ne mooy woote bi, muy daawa bi. Mu dajale leen gannaaw ba mu wootee sa kaw Safa, As-Safa, montagne Safa. Ñoom ñëpp ñu dajaloo la. Mu ne leen: waaw, ndax bu ma leen ne am na noon bu leen di bëgg a songu yéen waa Màkka, ndax di ngeen ma gëm? Ñu ne ko: ah kañ, yow mosoo ñoo wax luy deñ, yow yaa nangam, di ko tagg, di ko tagg. Mu ne leen nag: man aji xuppe laa gu leen di xupp ci mbugal mu nekk seen kanam, maanaam ci bu ngeen bàyyiwul lii di jaamu bu dul Yàlla subhanahu wa taala, mu jaamu xërm ak bokkaale. Mu xupp leen xupp gu leer nañ. Ca la ko baayam ba tëbee ne: tabban laka sa'ira al yawm Ali hada jamaatana, muy Abu Lahab. Toskare ñeel na, wax ko wax ju ñaaw, ne ko amul loo ñuy dajalee ñu bàyyi suñuy yitte ay magi jëmm, amul loo ñuy wax lu dul li. Yàlla daal di ko koy delloo: tabbat yada abi lahab wa tab, ba saar wa jeex. Kon moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nadiir la, muy aji xuppe gu leer. Fa in qabiltum risalati wa ajabtum da'wati fa huwa xaddukum wa nasibukum fi dunya wal axira. Xupp naa leen, bu ngeen nangoo li ma Yàlla yónni, ah, mooy seen chance de, mooy seen, moo leen jig àddina ak àllaaxira. Wa in radattum dalika alayya fa xisaabukum ala Allah. Bu ngeen bañee nag lànk ko, bañ maa gëm, bañ maa topp, seen mbir ci Yàlla lay dellu, du man maa leen di mbugal. Ndax ñoom dañ daan wax naan Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, bu dee lii ngay wax dëgg la, defal nangam. Déedéet, moom li ko Yàlla yónni rek la leen di jottali. Bu ngeen gëmee baax na, alhamdulillah. Bu ngeen gëmul nag, li leen Yàlla di def moom Yàlla leen koy def, du man. Kon loolu la jublu ci wa ma adri ma yufalu bi wala bikum, yaa ni leen Yàlla di def man xawma ko, waaye bir na rek ne moom ku ko gëm moom Yàlla subhanahu wa taala mu fay la, teral la, waaye ku ko weddi mu toroxal la, mbugal la. Waaye ban mbugal la lay mbugal, loolu ci loxoom la nekk. Ndax xeet yi fi jaaroon, xeet wu nekk ak na ko Yàlla subhanahu wa taala mbugale. Ban mbugal la leen Yàlla di mbugal nag, loolu ci Yàlla lay dellu. Borom bi tabaraka wa taala ba léegi ci saxal lay yooyi wax ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na leen wax ba léegi: qul araaytum, waaw, wax leen ma, wax leen ma rek, in kaana min indillah, bu fekkee lii ma leen di woo, alquran ji ak dëgg ji, ci Yàlla la jóge, wa kafartum bihi, ngeen weddi ko, wa shahida shahidun min bani Israil, te pourtant am na ku ko seede ci waa bani Israil, maanaam téere yi fi jiitu woon. Alquran am na téere yu ko jiitu. Waa bani Israil, Yàlla wàcce na ci ñoom Tawra, wàcce na ci ñoom Injil, ndax ñoom ñoom banu Israil lañ. Israil mooy Yaqub, Israil mooy Yaqub, njabootam la ñuy tuddee banu Israil. Yaqub, Isxaaqa ko jur, Isxaaq Ibrahima ko jur. Léegi Yaqub nag njabootam nga xam ne moo jur Yuusufa ak mboolem ñu soqee ko ci moom, njabootam, Yàlla yónni na ci ñoom ay yenente yu bari. Muusa ci la bokk, Isa ci la bokk. Muusa Yàlla joxoon ko at Tawra, Isa Yàlla joxoon ko al Injil. Léegi ci Tawraat ak Injil Yàlla wax na ci mbiru yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen aw turam ak melokaanam. Ay seede yu bir nekk na ci Tawraat di seedeel lii di lislaam, di seedeel yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay àndandoom saxaaba ya, comme niñ ko rombe woon ci Muhammadun Rasulullah laay ji weesu. Kadalika ci al Injil. Kon seede yooyu nga xam ne ñëw na ci téere yooyu ak yenente yooyu.
Am ci mufassiroon yi ñu ne shahid fii, wa shahida shahidun min bani Israila, mooy Abdullah ibn Salaam. Abdullah ibn Salaam ab juif la woon, yahudi la woon. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, mu dégg li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, bi mu toqee ci noppam, mu méngale ko ak la mu jàng ci Tawraat. Mu nekkoon ku honnête, xam la mu jàng ci Tawraat, boroom xam-xamu yahud yi la bokkoon, xabr min axbaaril yahud. Dafa ñëw jébbal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, tuub, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis baa ngi ci al-Buxaari, Muslim, xadis bu wér. Bi mu tuubee moom Abdullah ibn Salaam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: sama nit day xam naa leen lool, ñu yahud yi, ñu mën a fen lañ, qawmun buht. Saa suñu xamee ne tuub naa, topp la, dinañ wax ci man wax ju ñaaw ba mel ni ku ko dégg day jàpp ne man noonu laa mel. Li ma bëgg mooy nga woo leen, nga laaj leen ci man balaa ñuy xam ne tuub na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen, ñoom juif yi, ñoom yahud Madina yi, Abdullah ibn Salaam mi ngi ko làq fële, gisuñu ko. Mun leen: lu ngeen xam ci Abdullah ibn Salaam? Ñu tagg ko tagga tagg, naan xayruna wabnu xayrina, lu ne ñu wax ko, maanaam ki gën ci noonu la bokk, nangam ak nangam. Daal di génn ne: ashhadu an la ilaha illa Allah, maa ngi leen seedeel ne gëm naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg naa ci lislaam ca saasa. Jóge guñ, maanaam dafa pare rek, ñu ne moo gën a bon ci ñun kii. Xoolal ma lool te wax, maanaam waxoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ñu mën a fen lañ. Ñu ne kon Abdullah ibn Salaam seede na risaala ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy dëgg, te loolu la jàngoon ci Tawra. Mbooleem yahud ak nasaraan ci ñi nga xam ne ñu honnête noonu lañu, maanaam ñu maandu woon lañ, ñu nangu woon dëgg lañ, bi ñu déggee risaala ak lislaam xam ne benn la. An-Najashi ma nekkoon ca Xabasha, bi jullit ñi duggee foofu, Jaafar jàngal ko Alquran, dafa rëdd ci suuf seede ne lii ngeen wax day seen yenente bii day, lii mu wax ak lii mu indi, maa ngi seede ne moog la doomu Maryam ja di Isa indi woon benn la. Kon ñooñu ñu honnête lañ woon, ñu maandu lañ woon, ñu dëgg woon lañ. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala wax loo ko fii ne ko: waaw, ne leen, wax leen ma, bu fekkee lii ma indi jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala, yéen ngeen weddi ko, wa shahida shahidun min bani Israil, ab seede seede ko ci waa bani Israila, ala mithlihi, seede lu mel noona, fa aamana, moom mu gëm, mu xam ne lii dëgg la, mu gëm ko, wastakbartum, yéen nag ak rëy topp leen, ngeen rëy bañ a gëm. Inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin. Boobaa xam ne na Yàlla moom du jubal pexey ay tooñkat, aji tooñ, Yàlla du jubal ay pexem, Yàlla du ko jubal. Te loolu moo dal ñu bari ci ñoom ak rëy, waaye xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu woote dëgg la. Bu ñu waxoon sànq ci waa Màkka ak yahud ñoom ñëpp, ndax waa Màkka lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen woo ngir ñu bàyyi seen xërëm yooya, dañ ko daan seedeel ak dëggu, seedeel ko ne ku wóor la, al amin, lu baax lu ne ñu seedeel ko ko. Waaye bam leen woowee ne dañoo war a bàyyi seen xërëm yooyu, jaamu Yàlla yi kese, ci la guerre bi tàmbali, ci la ñaawal aw turam tàmbalee.
Ak rëy waral ko. Yahudi tamit la même chose, ak rëy, wastakbartum. Wa qaala alladina kafaru, ñoom yéefar yi ñoom ñoo daan wax naan lilladina aamanu, di wax ñi gëm, di wax ñi gëm topp Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan leen law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi. Lii Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di woote ak diine ji, bu fekkoon rek lu baax la, du ngeen ñu ci jiitu. Maanaam yéen, maanaam Yàlla, bu fekkoon lii lu baax la wala ak yiw la gu mu indil nit ñi, ñun noble yii ak ñun ñi nga xam ne fii ci àddina gis ngeen fi ñu leen féete, bu fekkoon lii ak yiw la, yéen faible yi ak jaam yi nga xam ne ñoo toppoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, du yéen ñu ciy jiitu. Yéen ñu doye di ñii, du yéen ñu ciy jiitu. Ñoom loolu lañ doon wax, loolu moo doon seen nattukaay, ne comme Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam woote na, ñi ko topp topp ko, gëm ko, mu bari woon ci ñoom ñoo xam ne ay jaam lañ ci wàllu nattu, seen nattukaay yooyu ci société bi ñu suufe lañ. Kon daal loolu du ak yiw, bu fekkoon ak yiw la ñoom duñ leen ci jiitu. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laaya jooju ne ay qaala al-kuffaar bilxaq mu'aanidiina lahu wa raddiina li da'wati, ñoom yéefar yi ci seeni wax ngir bañ dëgg. Law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi, ay ma sabaqana ilayhi almuminuun, bu fekkoon lii dëgg la, jullit ñi ñi gëm duñ ñu ci jiitu, ay la kunna awwala mubaadirin bihi, ñun ñoo leen ci doon jiitu, bu fekkoon lu baax la ñoo leen ciy jiitu. Wa saabiqin ilayhi, wa hada min albahraja fi makaan. Fa ayu dalilin yadullu ala anna alaamata alxaqi sabqu almukadibina bihi lilmuminin? Lan mooy wane ne dëgg daal nañ koy xamee mooy ñoom weddikat yooyu ñoo sa war a jiitu? Hal hum azka nufuusan aw akmalu uqulan amil huda bi aydihim? Ndax ñoom dañ leen a gën a laabi xol wala sell ay xel, ñoo leen gën a sell ay xel, wala ak njub ci seen loxo la nekk? Loolu lépp dara am si. Maanaam yow bal maanaam mën nga ne sax contraire bi, ndax weddi ga ñu weddi ak yéefar kéefar ga ñu nekkee ak féttéerlu, loolu rek mën na leen a baare, comme li borom bi tabaraka wa taala jiital sànq, ñu amuk rëy, ndax fi ñu féete ci àddina, jekku àddina ci alal ak kàttan ak pouvoir, bariwaat na lu muy tee nit ki topp dëgg. Ñee nga xam ne nag alhamdulillah barrage yooyu yëpp nekkul seen kanam, ba Yenente bi sallallahu alayhi wasallam woote ne dañ koo topp gëm ko, kon seen nattukaay bii jubut. Bañ demee ba xam ne jubut nag, ñu indi beneen mbir, te mooy wax ji mu wax ne wa id lam yahtadu bihi, comme nag ñoom léegi topp ñu Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, gëmuñu, jëluñu njub googa, lan lañ cay wax? Fa sa yaquluuna hada ifkun qadim. Te ngay dégg nag ñu naan la lii aw nar la, aw nar wu yàgg la, aw sos la wu yàgg. Maanaam dañ koy ñaawal léegi, comme ñoom gëmuñu toppuñu, dañ koy ñaawal rek. Ñoo la fi naan maanaam comme lekkul ci cere ji rek da ciy xëpp suuf. Léegi comme ñoom nee nañ lii, comme ñoom jiituwuñ ci, nekkul seen mbir, ñële ñoo ko topp, duñ def lu dul ñaawal. Te ñaawal gi mooy wax ji ñu wax ne ifkun qadim. Kon loolu mooy wa id lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala wax ne ay li hada sabab alladi dacaahum ilayhi annahum lamma Lam yahtadu bi hada alquran, bi nga xamee ne toppuñu njubug alquran, wa faatahum a'zamu almawaahib wa ajallu alragaib, li nga xam ne mooy li gën a màgg ci li Yàlla di maye ci ay xéewal, mooy ak njub. Lan moo leen dal? Qadaxu fihi bi annahu kadib. Munuñu nag lu dul ñaawal ko ne aw nar la, fen la. Wa huwa alxaqu alladi la shakka fii, te mooy dëgg joo xam ne amul benn sikki sàkk. Te looli mooy yoonu saa su ne ñi bañ dëgg ak ñi nekk ci ak réer. Saa su dëgg biree leer naññ, am aw nit ñu ko topp, ñoom ñu bañ koo topp, lànk seen armu lu ci bare bari mooy ñaawal ko, ak ñaawal ko ci kanamu nit ñi, ak ne loolu nangam la ak nangam ak nangam. Donc ne ñoom seen jëmmi bopp dañuy xam ne yenn saa yi lii mooy dëgg. Kon haadihi sunnatu ad-dullaal kama qaalu huna. Ba léegi ci saxal njubug alquran ak dëgg mu nekk dëgg, borom bi tabaraka wa taala ne wa min qablihi kitaabu Muusa, la ko jiitu woon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran jii mu indi. Téere bi yenente Yàlla Muusa jaaroon na fi, jiitu woon na ko, muy Tawra, comme niñ ko junjee sànq. Mu nekkoon téere boo xam ne imaaman wa rahma, imaaman njiit la woon, maanaam lu ñuy topp. Imaam mooy lu ñuy topp. Moo tax buum bi ci làmmiñu arab, corde bi maçon bi di tabax, bu tegee fii birig, teg fii birig, def ci corde nii ngir birig yi tolloo, noonu la de. Imaam la tudd ci arab, imaam, xablu boobu. Ndax lan? Danga koy nattee di ko topp, di topp njub googu noonu bi birig yi bañ a dëng, boo pare soog a niveauté. Léegi téere boobu di Tawra imaam la woon, waaye raxma ak yërmande la. Alquran ji it, wa hada kitaabun musaddiqun, ab téere la. Alquran ji téere la it boo xam dafa ñëw di dëggal la ñëwoon ci Tawra, dëggal la ñëwoon ci Injil, muy tawxiid, tawxiid gi mboolem yenente yi indi woon. Waaye mu nekk téere boo xam ne lisaanan arabiyan, Yàlla wàcce ko ci làmmiñu arab, li yundira alladina zalamu, ngir mu xupp si ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, ñi yéefar yi, te ay arab lañ woon. Yéefar yi Màkka ay arab lañ woon. Léegi nag ngir borom bi tabaraka wa taala xupp leen, faw day yónni ab yenente ci ñoom bu bokk ci ñoom, waaye it du wax seenu làmmiñ. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Yenente bu nekk Yàlla daka daan yónni ci làmmiñu aw xeetam ngir mu leen di leeralal. Moo tax ñoom yéefar yi, ñoom yéefar Màkka yi di Quraysh, kenn gën leen a dégg alxuraan. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax ak ñoom, lim leen di wax dafa leer ci ñoom naññ, dañ koy xam, comprendre ko, waaye dañoo lànk, dañoo bañ. Kon lisaanan arabiya, yeneen laa mu ne gayra di iwaji li yundira alladina zalamu, waaye wa bushra lil muhsinin. Alquran ji nekk ak mbégte bu ñuy bëggalee ña nga xam ne nag ñoom ñoo gëm di rafetal, bokk ci waa lixsaan lil muhsinin, ñi nga xam ne ñooy rafetal seen digganteeg seen boroom subhanahu wa taala ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara, waaye di rafetal seen digganteeg mbindeef yi comme ni leen ko Yàlla subhanahu wa taala digalee.
Yegg ci li nga xam ne maqaamul ihsaan, alquran ji day ñëw di leen bégal, ak mbégte la ci ñoom. Kon alquran ñaar yooyu la. Alquran nidaara la ak bishaara, bishaara ak nidaara. Day bégale, di xuppe, di bégale ñi gëm, di leen bégal, waaye di xupp ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi. Borom bi tabaraka wa taala ne: inna alladina qaalu rabbuna Allah, ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne sunu borom de mooy borom bi tabaraka wa taala, mooy Yàlla, mooy ki nuy jaamu, ñu gëm loola, thumma staqaamu, gannaaw gi ñu jub, ñu ne coow jub ci yoonu dëgg, ñooñu day fala xawfun alayhim, amul lenn lu ñuy tiit, wala hum yaxzanuun, amul lenn lu ñuy jàq, duñu ànd ak njàqare, duñu ànd ak tiit. Ulaika asxaabul janna, ñoo ñi ñooy waa aljana, xaalidiina fiha, war faa sax dàkk, jazaan bima kaanu yacmaluun. Borom bi tabaraka wa taala fayee leen lañu jëfoon rek, seeni jëf la leen Yàlla fay saa su ne. Ñi dugg aljana, ba ñu duggee aljana, borom bi tabaraka wa taala dane la leen dugal foofu mooy seeni jëf, maanaam bi sababi amalihim. Gannaaw yërmane borom bi tabaraka wa taala, faw jëf da siy bokk, faw nit ki day jëf. Te li mu wax ci laaya ji di al iman ak al istiqaama, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon waaja ba mu ko ne wax ma ci lislaam wax joo xam ne dootuma ko laaj kenn. Laaj boobu, maanaam tontu boobu daf may doy sëkk ma koy jëfee ba wuy ji sama borom. Mu ne ko: qul amantu billahi thumma istaqim. Neel man day gëm naa Yàlla, gannaaw gi ma jub xocc nag ci yoon woowu, ci yoonu njub, muy al iman al istiqaama, imaanul qalb, ngëm goo xam ne ngëm gu dëggu la ci boroomam, ci xol ba, waaye yamul ci xol ba, dafay feeñ ci cër yi, te mooy al istiqaama, cër yi daal di jub xocc ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Waffaqa allahu aljamia lima yuhibbuhu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.